Kaolack, kilifa yi daje tey, nga xam ne ku ci nekk sànni nga sab xeer ci biir combat bi, mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu dem tey élection, Yàlla dimbale ñu, coalition bi génn gagné département bu Kaolack. Kon loolu jar na ñu wax ko, jar na bu baax ñu daje, mais wane waat suñu engagement ci gannaaw président Macky Sall, ci tey ak ci ëllëg ak ci gannaaw ëllëg. Combat yi nga xam ne incha Allahu moom lañ romb, lépp lu ci war def nañ ko, waaye lépp lu mu nekk, dama ne lépp lu président Macky Sall nekk ak lu mën a doon, ñun waa coalition bi Benno Bokk Yaakaar bu région de Kaolack ña nga ca, incha Allah lu nekk ci loolu ñu ko koy seedeel. Suñu guddi yi ak suñu bëccëg yi, kenn mënu koo jël ci ñun ku dul moom. Ca moom dong la ñuy déglu, moom dong moo ñu defal ay orientation démb ak démb. Ca incha Allah fii ñi fi nekk yëpp, seen jëmm yi, seen alal yi, seen temps yi, danañ ko def incha Allah ci ginnaawam, ba lépp li nga xam ne bëgg na ko ñu ànd ci ak moom. Lépp lu mu bëgg jubbanti it, incha Allah ñag ca kanam ànd ci ak moom. Lépp lu mu def, d'accord nañ ci, validé nañ ko avant mu koy bëgg, ànd ak moom incha Allah ba jàppale ko ba sémbu yi am ci réew mi mu yeggale ko ci jàmm. Loolu mooy engagement bi nga xam ne mooy engagement coalition Benno Bokk Yaakaar. Coalition Benno Bokk Yaakaar bu département bu Kaolack wala sax bu région de Kaolack, fa mu nekkoon démb ak barki démb ci président Macky Sall, tey la ci gën a nekk ca incha Allahu. Loolu suñ kanam la nekk, nekk suñ ginnaaw. Di wax rek mboolem responsable yi ne nañ fas yéene takkaat seen jaaj yi ca wàcc ci terrain bi liggéey, parce que liggéey terrain bi dafa métti. Képp koo xam ne li terrain bi laaj nangu woo ko cee jox, bàyyi yoon wi nga may nit ñi ñu jàll. Looloy dëgg. Terrain bi engagement la laaj ak détermination ak dëggu ak pas-pas. Ab parti ku ci nekk, lu chef bi joxoñ lu mën a doon, da nga ko war a exécuter. Ñun ci camp, ci armée lañ nekk. Armée nag, bu général bi génnee, bu nañu fanaan ñu fanaan, bu nañu yenn ñu yenn, bu nañu xëy ñu xëy. Loolu moo nekk engagement bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci nit ñi, xaaruñ leneen. Mooy lu président Macky Sall wax ñu exécuter ko, lu mu bëgg ñu def ko. Bu kàddoom xasee ba génn, waratuñoo am lu ñu neex ak lu ñu naqadi. Lenn lenn lu ñu ko am lu may lam bëgg ñu defal ko ko. Loolu mooy engagement bi. Ñun waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci loolu lañ nekk, te incha Allah daañ ci ànd ak moom. Ñu ngi koy félicité ci ndam lu rëy li nga xam ne moom la am ci biir Sénégal. Li président wax dëgg, président wax dëgg la. Coow li mën naa bëri, waaye ñiy calculer xam nañ ne majorité moom waxatuñ ko, am nañ ko. Loolu kenn waxatu ko, am nañ majorité bu wér. Te incha Allah daañu continuer gouverner, daañu continuer doxal incha Allah. Coow politique dafa am suma benn xarit mu daan wax ne ma lu ci nit am coow la koy may, kon coow du ko yàq, coow du ko yàq. Na nit ñi di wax, nit ñi continuer di jëf. Dem nañ élection, liñ soxla woon mooy majorité, am nañ majorité, daañu continuer incha Allah gouverner réew mi ci jàmm. Kiy wax nag teel sab rajo, ay xale teel a nga naan yow la, bu dee yow la, demal rek, demal diriger wala nga signé ba xam nañ ko validé de. Jëlal ay décision rek, ndax da nga def dara ci réew mi. Bu boobaa da nga xam ne réew mi gagné woo ko, réew président Macky Sall moo ko gagné, te mooy continuer incha Allah di ko yor, mooy continuer di ko diriger, mooy continuer incha Allah di ko doxal, ànd ci ak ñun ñëpp. Fii ci région bi nag, incha Allah, damaa wax ne gannaaw bi sab tey bii, waxoon naa ci local yi ne tey la combat bi soog a tàmbali. Am na luñ ci jubbanti, am na lu des. Daañ ko continuer ak gor yu baax yi, daañ ko continuer ak ñoom incha Allah. Lum ñu jaral lu ne daañu ko def, suñ guddi yi, suñ jëmm yi, suñ alal yi, daañu ko ci def incha Allah ba jubbanti lépp lu ñu war a jubbanti. Région de Kaolack dana des nekk ci loxo président Macky Sall, te incha Allah loolu, incha Allah ñun ñëpp daañu ci liggéey, daañu taxaw temm mboolem quartier yi nga xam ne jàpp nañ ne am nay liggéey yu fa des, daañu ko dox, daañu ko wax, daañu ubbi suñu buntu pour wax ak ñëpp, daañu ubbi suñu buntu pour jëf ak ñëpp, ba lépp li nga xam ne bëgg nañ ko incha Allah bala ñoo yeggati ci benn combat incha Allah bismillahi taala ak jàmbaar yii daañu ànd dox ak ñoom, wax ko ak ñoom pour jéem koo jubbanti ba mu yegg fi ñu jëm incha Allah.